Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Laay Maxtaar am lu gàtt rek loo xam ne tey dama ko bëggoon a partager ak sama mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi yëngatu, am lu ñuy am, moo xam dañ nekk ay employé di liggéeyal keneen di am salaire, wala ñu nekk ay self employé di liggéeyal seen bopp, wala ñu nekk ay business owner am keneen ku leen di liggéeyal, wala ñu nekk ay investisseurs yoo xam ne seen alal moo leen di liggéeyal. Ndax dama jàppoon ni kenn ku nekk ci ñoonu li muy am, bu fekkee ne mu ngi ciy génne azaka rek, wàccoon ak boroomam. Waaye suñu boroom dogal ma doon nafar téere Yàlla bi, ma gis ci loo xam ni daf ma tiital, ndax dama gis ni ginnaaw bi nga azakaalee li ngay am ba noppi, dafa am leneen lu suñu boroom di séentu ci yow, di xaar ci yow, te boo ko deful mën naa waral mu mere la moom Yàlla, te Yàlla nañu Yàlla musal ci am sànjam. Li suñu boroom di xaar ci yow ginnaaw bi nga azakaalee sa alal ba noppi mooy nga gestu sa ay moroom, di leen soññ ci ñoom it ñuy azakal seen alal, di gestu way ñàkk yi, bokk ak ñoom li leen suñu boroom wërsëgal. Ndax Yàlla dafa décrire ci suuratul Xàqa situation nit ki nga xam ne yawmal qiyaamati ab téereem ci loxob càmmoñam lañ ko joxe. Signe la buy wane ni torox nga, sawara mooy doon sa kër. Bi loolu amee, mu tàmbalee déliré moom waa jooju: yaa laytaha kaanatil qaadiya, maa aghnaa anni maaliya, halaka anni sultaaniya. Moment bi loolu di xew, suñu boroom day yëkkati kàddu gu raklu di wax ak malaaka yi nga xam ne ñoom la dénk sawara, naa leen: xuzuuhu, jëlal leen ma waa jooju, fa xulluuhu, jéng leen ko, summal jaxiima salluuhu, sànnil ma leen ko ci sawaras jaxiim, summa fi silsilatin zar'uha 70 ziraan faslukuuhu. Am nay ceen yu tàng yu nekk biir jahannama, yeewal leen ma ci waa jooju. Mu mel ni nit yi dañuy jaaxle di laaj te waa ji lu mu def ba tax mu mérito mbugal mu tar moomu. Suñu boroom àddu wax ni innahu kaana laa yuminu billahi al azim, parce que ba mu nekkee ci àddina gëmul woon boroom bu màgg bi, wala yaxuddu ala taamil miskin, te daawul soññee ci liy dundal way ñàkk yi. Aay yu raglu yooyu moom la saxaabi bu.